Bi da nga jàppoon ni Gaston nga signé wala Aziz Ndiaye mu ngi woon ci.
Waaw, loolu du ma ko mën a dëggal. Parce que man Père Gaston moom laa signé. Père Gaston moom mu wax ma. Te Père Gaston mën na sëkk pour tëgg beneen combat bu mag sax bu romb Balla Gaye. Mën na ko sëkk, macha Allah, comprendre. Donc moom laa waxal. Keneen ku ne ci ginnaaw wala ngay wax ci ginnaaw wala ngay def sa ruube ci ginnaaw, loolu yaa sa affaire la. Yaa ngi dégg? Mais nag waa kër Balla Gaye yi ñoom, ba ñu génnee wax ma li ñu may wax yëpp, wala ñu def li ñu waroon def, waroon nañu am grandeur. Bu ñu bëree Bombardier pare, waroon nañu am grandeur ñoom it génn wax. Waaw, parce que boo dalee ci kaw Boy Niang, wax ko, déstabiliser ko, waxul lu ne, mu daanu, nga jubilé, kontaan, wax li ngay wax. Yow tamit ba nga ñëwee ci géew bi ñu daan la, ngay soulager ci géew bi, war ngaa mën a génn wax de. Waaw, wax ne nag man daan nañ ma jël bu leer, ngay soulager géew bi, neen sama ndigg dafa métti, damaa jël stade bi yëpp fecc ko riita mbale, xëy na dangaa sa ndigg day métti. Yow war nañ génn wax ko de. Ñoom leer, ñoom tamit leeral quoi. Ñu laaj leen tamit ci Boy Niang li ngeen ko wax, ñoom ñu leeral. Parce que moo tax ma xëcc la rek na fii Yàlla rek moo fi nekk, kenn newu fi. Ku fi dem da ngaa téye dara, téyewu ko, suñu borom moo ko teg ci loxo ñëpp. Bu ñu waree bëre maa moom dañuy bëre, bu ñu warta bëre te Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre, duñ bëre. Loolu mooy sama kàddu ci wax bu nekk. Balla Gaye, bu ñu waree bëre dinañ bëre, bu ñu warta bëre Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre, duñ bëre. Parce que ñu bëre ñaara koy def. Man ak nu mu mën a demee, su ma bëree woon ñu daan ma wala nu mu mënti demee, su ma jëlee avance jàmbur signé ko, damay pare rek bëre, am nu mu mën doon. Ba surtout maa ma wan ni kooku maa ko mën. Yàgg wax ni du ma moroomam ci làmb, yàgg ma ne li ma fi def defu ko fi, yàgg maa wax lu ne, sànni ma xel lu nekk. Donc kooku nag soo bëree seen combat toj, nga bëree mu jeexal, suñu borom indi safaan, moom mu bëree jeexal, suñu borom indi safaan, parce que Yàllaa ko def. Ñu ñaan ñëpp ba ñu jot avance, xamuñ ku nekk da nga def da nga am victoire. Donc ñëw bëre mooy forum, amul sax waru am sax débat. Donc bu débat ñëwee rek, ñun dañuy jël suñu responsabilité.
Mais Boy Niang, doguma la Fatma, nga baal ma, est-ce que yéen ñaar seen combat fi mu naroon a taxawee du combat yërmande? Est-ce que maanaam tey ñi farak Boy Niang ak ñi farak Balla Gaye duñ leen yërëm? Nga jóge ci ñaari défaite, nga am ci Lac de Guiers par recours, am ci Tapha Tine par cinq avertissement, ñu Balla Gaye jóge ci ki nga xam ne mooy Bombardier. Tey est-ce que combat bi mënta nekk combat yërmande? Combat boo xam ne day suuxal.
Non, làmb amul combat yërmande. Làmb amul combat yërmande de. Xam nga tax? Parce que ñaari mbër am na fu ñu toll. Kenn ki day daan, kenn ki taxaw. Loolu moo ne ci làmb. Da ngay daan dem defaraat sa carrière, sax taxawaat, moom mu daan mu wàcc dem defar dem bëre ak ñeneen. Loolu la fi ne. Lu mu mënti doon, bu ñu bëree, lu mu mënti xew, kenn ki day dem bëre ak ñeneen, keneen ki dem bëre ak ñeneen. Loolu moo fi ne ci làmb, parce que gis nañ fi combat bu ne. Te man ak sama combat Balla Gaye Boy Niang, mënoo ko wax di tudd yërmande. Du combat bu ñuy négocier, du combat bu ñuy yërmande, du combat lu ñuy ñaanante dara. Ñaanuma ko, mayuma.
Bay glace.
Waaw, noonu la, moom mooy bàyyi glace moom. Mag mi nga xam ne da ngay bëgg lu nooy, yow yaay dem bàyyi glace. Ñun ay xale ndaw lañu. Ñun làmb fi mu toll ni, fi ñu toll naa business suñu de. Ñun fi ñu toll ni Boy Niang carrière fu mu toll ni nekkul business, nekkul wut xaalis, nekkul dajale ay combat wut lañu yóbbaale. Ñun tolluñu foofu de. Ñun dañoo toll ci def làmb. Le fait que sax ñëpp mën nañ d'accord ne bu leen neexee ne defaguñ dara ci làmb, mais dañ toll ci def ci làmb parce que ay xale lañ te làmb dafa nekk ci kanam.
Mais Boy Niang, may ma.
Ma gis ne ah Dafa signé.
baal ma Fatma.
Léegi ñoom ba ngeen signé quatre combats, Père Gaston boobu njëkkee bëri, moom bañ ko laajee dane xamaguñu instant bi kii ak kii lay bëree. Ku ci mel ni Makan jël nañ ko, mais ñoom dañ ne Balla Gaye dafa feebar, su ñëwee dañ xam kan lay bëree. Mais est-ce que tey yow li nga ne comme dañ ne kii lay bëree pare, est-ce que loolu tamit?
Non, waxuñu loolu.
Ok, est-ce que loolu source bu leer la?
Non, waxuñu loolu.
Ok.
Makan suma frère, maa ngi koy nuyu bu baax. Waxuñu loolu, saan na interview am. Ñun tamit dem nañ fa.
Ok.
Staff bi moo tax man la bul jàpp ne Boy Niang day tëj micro yi rek génn di wax. Staff bi dajaloo nañu woo Père Gaston dem seeti ko, waaye ñu xamal ni ñu Balla Gaye dafa dem faju ji, bu ñëwee wér day bëre ak yow mois de mai, bu wéru day bëre ak Gris Bordeaux juillet.
Ah ok.
Maanaam loolu day wax bu ñu wax la. Te mu nekk boo xam lax boo xam ne boo nekkee làmb rek, yéen ñi dund ci làmb xam ne ni nekkul wax bu cohérent. Dama naan la non, Balla dafa dem faju ji, bu wéree di ngeen bëre mai, bu wérul juillet ngeen di bëre. Loolu mooy wax bu tegu. Waaye ñu xam ne nag am na leneen lu ci nekk, leneen lu ci nekk nag moo tax ñu jël suñu responsabilité te ñu am ci droit nag. Ak ku mu mën a doon, ñun dañoo am droit. Comme moom nu mu amee droit ne xëccal ma kii, arrière kële, ñun dañoo am droit ne ñun tamit duñu bëri ak moom. Nañ ñu jox beneen adversaire.
Niveau adversaire.
Te loolu kenn mënu koo dee si ñun. Kenn mënul ne Boy Niang amul droit wax loolu. Ah ah, Boy Niang ak koo nekk ci làmb munoo wax ni amul droit wax loolu. Comme moom am na droit pour tànn adversaire am ne kii laay bëree ak staffam, ndax dañoo war a xool lu nooy. Ñun tamit dañoo am droit ne ñun tamit duñu bëree teg moom, am nañ ci droit.
Am nga ci droit, wallaay.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang, ah yow tëggoo sa bopp, Balla Gaye tëggul boppam, promoteur moo leen tëgg, moom am na droit ci loolu. Kon
Nekk ci làmb munoo wax ni amul droit wax loolu. Comme moom am na droit pour tànn adversaire am ne kii laay bëree ak staffam, Ndax dañoo war a xool lu nooy. Ñun tamit dañoo am droit ne ñun tamit duñ bëree teg moom, am nañ ci droit.
Am nga ci droit, wallaay.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang, ah, yow tëggoo sa bopp, Balla Gaye tëggul boppam, promoteur moo leen tëgg, moom am na droit ci loolu. Kon boo ko blâmee, est-ce que du nekk Est-ce que may ma rek, est-ce que yow waroo wax ak promoteur?
Non.
Ndax li ñu xam ci làmb mooy promoteur mooy tëgg làmb, mooy jàpp date, wax ay mbërëm jour tel ngeen di bëre. Balla, mbër bu ne am nga choix, mais est-ce que yow waroo focaliser wu ci promoteur bi ne ko lii nga ma tëggaloon, lii laay bëri, lii laa war a def?
Boo déggee ma wax la foofu.
Voilà.
Bu ma njëkkee waxtaan bi mooy ne dañoo ànd dem seeti promoteur.
Voilà.
Xam nga waxtaan tamit dañ koy déglante. Bu ñu répété di répété waat rek. Dañoo def délégation dem seeti promoteur bi. Te promoteur bi tamit, lu muy doon doon suñu kilifa, doon suñu papa, mu wax ñu ay kàddu. Ba ñu signé contrat bi.
Contrat moo leen lié, waaw.
Mu wax ñu ay kàddu ne Balla Gaye day bëre Bombardier. Yow nga bëre Tapha Tine, boo dem paree ngeen bëre.
Waaw kay.
Ba pare Sénégalais yi tamit xam ni Balla Gaye ba muy bëre, ba muy jël Boy Niang, Boy Niang rek la am comme adversaire. Amul kenn ku fi njëkk a jël Boy Niang avance, am na ku ko njëkk a signé contrat.
Voilà.
Bu fekkoon ba ñuy signé contrat, père Gaston Production, muy suñu papa Gaston, daf ñu xamal ni bu combat bi jeexee, Balla war naa ko taxawal yeneen ñaari combat. Mais day bëre Gris soog a bëre yow. Ñu négocier tak ci boobaa duñ wax de.
Ok.
Parce que ñoo ko wax nangu ko.
Waaw, moi dama am question.
Ñooy.
Toujours si contrat boobu.
Waaw.
Ñun dañu bëggoon xam tey professionnel bi ngeen di wax. Yéen mbër yi ngay dem di signer contrat, pourquoi jamono jooju toogoo ak sa
Waaw, maa leen nuyu bu baax, di nuyu yéen ñi teew fii yëpp. Su ma mënoon a jaar ci ku nekk ci tam foofu dama ciy jaar ba di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu population sénégalaise bi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers site yi, parce que léegi moom dëkk bi dox na dox boo xamante ne ku nekk sa téléphone rek mën nga gis lu nekk, xam lu nekk lu xew. Di nuyu monde lamb bi nga xam ne foofu laa bokk. Di nuyu CNG bi ñi nga xam ne ñoo coiffé, ñooy diriger ba ci suuf, ba ci mbër bu gën a ndaw. Di féliciter Lions yi. Profiter occasion bi di leen féliciter bu baax. Di jëkkee ci njiit bi Matar Ba. Di leen ñaanal tamit suñu boom defal leen ndam. Ñu indi coupe bi. Parce que loolu fierté Sénégalais yëpp lay doon. Te ñu ñëpp ñu ngi koy ñaan. Dañuy wax ni jot na. Te lu jot moom yomb. Daal na ko suñu borom yombalal. Di leen nuyu, di leen féliciter bu baax a baax. Génn nañ ci ay élection, maa ngi féliciter ñi nga xam ñoo gagné. Gagnant yi ak perdant yi. Ñu ngi féliciter ñëpp. Parce que gërëm gi dërëm bi génnul gaal gi. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo bokk sama gox fii gagné, nekk samay nit, ku ci mel ne Ablaye Timbo, Isaaxa. Samay nit yi fi nekk tamit te perdre, ñu ngi ñaanal jàmm beneen yoon te ñu gagné lu gën ci gox bi rek suñu borom def ko daal. Di kontaan ci retrouvaille bi parce que gëj naa leen a gis, mais tamit gëj ngeen ma gis. Gëj nañ waxtaan. Te man koo xam ne rek dama nekk mbër boo xam ne dama am staff. Waaw, du ma mën di génn ni rek di wax noonu. Damay wax rek si war bu jotee war a wax boo xam ne toog nañ waxtaan, ñun ma wax ma wax. Instant yii nag dafa nekk moment boo xam ne dañu war a wax. Staff bi seen dernière réunion.